Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 21 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru juillet ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp yërmaane nit ñi ci gone yi ak njaboot gi. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana arxama annaasi bi sibyaani wal iyaal. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 5 waxtu wu tegal 35, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.